ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Coriace ki mooy Serigne Ndiaye 2, mi ngi noonu, doomu Fass. Baye Serigne, maa ngi lay siyaar.
Delloo ziar bu baax waay. Gars yi, bëgg naa sant nii.
Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Maa sama salam la.
Tey yaa ngi écrit Soumbédioune, teewaay bi tey lan la?
Waaw, mais tey suñu frère moo xewal tey, Mbagnick, di ko ñaanal jàmm salaam vraiment. Xam nga, di nuyu suñu père Boy Kéré bu baax, di nuyu waa Medina yëpp nag, waa Medina yëpp di leen sant bu baax, di leen gërëm. Xam nga, di leen ñaanal jàmm salaam daal vraiment.
Mi ngi jëm ci bés di bëreeg ndaanaan, di bëreeg champion muy Maguette Seck. Ndax xam ngeen ki muy bëreel?
Ah.
Ma ne mi ngi jëm ci bés di bëreeg ndaanaan muy Maguette Seck, ndax xam ngeen ko?
Waaw, Maguette Seck champion la, mooy li ma champion la, xam nga, mbër la, yàgg na si affaire yi. Donc tey bu demee bay may booy chance bu bëreeg ñoom, c'est un geste à saluer, n'est-ce pas? Di ñaan suñu frère Mbagnick, Yàlla dafa ko ndam lu rëy ak Serigne Saliou Mbacké, borom baax la, xam nga rek. Te man moom su ma séddoo la quoi, vraiment moo tax vraiment waaw.
Kon combat am nga ci xel mu dal ak yaakaar?
Waaw, non, liggéey na tamit, gars yi encadré na ko baax. Maanaam dafa dagg billet, dem entraîné, ñëw nekk ay morom, ay grand frère, ay magam, ñu ñëpp bëgg ko, yéene ko. Donc ak waa Médina yëpp nag, doo waa Médina yëpp ñu génn pousser ko vers la victoire, incha Allah.
Ginnaaw loolu, Serigne Ndiaye ci lu mu toll? Ndax gars yi lamb na namm na Serigne Ndiaye.
Maa raw lu bëri bëri. Serigne Ndiaye muy nekk ci entraînement, nekk ci lu mu war a nekk, taxaw di déglu rek waaw.
Lan mooy problème ba tey boo jógee ci ndam pour nga amaat combat day xaw a yeex, lan la?
Waaw, ñàkk adversaire rek wala dafa rafet jàmbaar.
Ak lamb ni mu bëree adversaire.
Mbagnick seul, ku am sa leneen nga téye ko, nga def ko sa, ku am sa leneen nga ŋàppi sa ñaari tànk ba mu nga ñooxu si Mbagnick seul. Ndakaaru moo ñu ñora day sembare rek.
Ma ne lamb ni mu yaatoo ngay am problème adversaire, lan la?
Waaw.
Lamb ni mu yaatoo ngay am problème adversaire, lan la?
Ah, xam nga gars yi bëgguñ jàmbaar. Gars yi li bëgg mooy ku nooyi, xam nga mooy loolu. Xam nga moom affaire moom kaf ma ci, foo ma ci, réew ma ci.
Mais est-ce que nekkul tamit Serigne Ndiaye mooy taamu adversaire wala?
Non, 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 man dama taxaw adversaire, dama taxaw adversaire, am problème caché. Bale ma de, xam nga man tax ma soo wax combat Tapha Gueye danaa dama wax ak kee ba jubóo moom ci kàddu nga doon ñu wax ak ñun. Donc ñun amuñu problème adversaire, amuñu problème boobu. Da fekkee làmb ji kay moo bëri ay doo comprendre, ay moytu yu méttee métti te amul sens quoi. Ñu ay xale lañ, ñoo may xaalis suñu biir, temps bi xaaru kenn nga ñu bëri suñu biir quoi, moo gën.
Mais nii ñu ngi lay proposé ay adversaire wala?
Non, li ma proposé adversaire lakk jeexalu woo, du ma nekk di lim ki que soit nag.
Mais Serigne Ndiaye am na ko nekk ci xelam, n'est-ce pas?
Waaw, mais sama grand frère ñu ngi fi, mun naa la may sax Eumeu Sène mu ngi fi, Ama Baldé mu ngi fi. Waaw, mun naa la may chance ñu bëre, parce que loolu lamb bi fa la toll léegi. Du ma nekk di xaar sumay morom nangu ñu bëre ak man, sama grand frère lay daal loxo waaw.
Tey ñu ngi ci biir Médina, mais kenn ci biir Médina am na combat bu am solo muy Tapha Tine ak Balla Gaye 2. Noo gisee combat boobu?
Waaw, di ñaanal Tapha Tine ndam nag. Waaw, ndam lu rëy ak Seydina Mohamed, parce que waaw, suma grand frère la, Xam nga ni ku baax la, te même bul dara suma mbokk bool bool la. Ñu doog dugg maintenant, mu nekk ni ku baax, di ñu woo, di ñu conseillé, di ñu teg ci code. Ñu def lu dul ñaanal ko ndam lu rëy, ndam lu sedd guy ak seen ndam waxee. Di woo waa Bawol yëpp, waa Medina yëpp nag, mu jàppale ko, Yàlla dafa ko ndam.
Noo gisee adversaire am di Balla Gaye 2? Pare na de.
Balla, c'est un champion. Balla borom jom la. Li ma wax saa su nekk, c'est un champion, borom jom la. Li mu def ci làmb dina néew ñu def ko ci làmb. C'est un geste à saluer. Mais tamit Tapha Tine dafa nekk mbër boo xam ne ni tey la ak làmb yëpp da nga war a jox cër ci lu moo dafa war a jël baaxam ci làmb force. Mooy gars yi gën ëpp ñu ko, dàq ñu ko bëri, ëpp ñu ko fit. Li des kay mooy naka boole boole ak waa Medina jàppale ko, poussé ko vers la victoire, mu jël li moom.
Mi ngi bëreeg ndaanaan, mi ngi bëreeg ancien roi des arènes, mi ngi bëreeg ku mën bis. Ñu bëre woon 2 janvier 2013, Balla Gaye 2 am ndam ci kawam. Ñu war a bëriwaat le 21 janvier, le 21 juillet, arène nationale. Ndax tey jàpp nga ne fi Balla Gaye 2 jaaroon ak Tapha Tine dina fa Jaara wala du fa Jaara?
Non, xam nga sport la, sport la. Ñun lu ñu mun mooy ki ñu yéene ndam muy Tapha Tine. Lu ñu yéene ndam mooy ñaanal ko, ñaax ko vers la victoire. Loolu lañ mun. Mais ku xam Balla Gaye xam ne Balla Gaye du yaafus, nekkul ragal, guerrier la, champion la. Loolu àdduna yëpp xam nañ ko. Mais lu ñu mun mooy ñaanal Tapha Tine, Yàlla ba ko ndam.
Moment bi di nga gis Tapha Tine, sa xel dal na ci.
Ah mais si, bu baax a baax a baax, borom jom la nag quoi. Bool bool la, borom jom la. Te wax dëgg Yàlla di ko daan nag sa waay, àdduna yëpp ne moo la mun. Donc moo ñëwee war nga liggéey loo xam ne saa yi mooy lu ko vraiment.
Àdduna ñëpp di kan moo mën.
Non, dama ne di ko daan, àdduna yëpp ne moom moo la mun. Boo ñëwee war nga am beneen facette boo wane quoi.
Tey Serigne Ndiaye, ndax mi ngi jàpp, mi ngi ànd ak Tapha Tine di entraînement yi wala?
Non, ànd ko entraînement wax dëgg Yàlla. Waaw, vraiment.
Kon jàpp nga kon li Tapha Tine ni bu arbitre sifflé day wax Balla Gaye moom pousse, loolu mën na nekk wala?
Ah.
Ba Tapha Tine mu ne bu arbitre sifflé day wax Balla Gaye puusal, te su ko waxee puusal day pousse.
Waaw, loolu yëpp mën na nekk parce que nit ki moom moo xam lu mu liggéey. Te man wóolu naa Tapha Tine moom, macha Allah, wóolu naa ko baax te maa yaakaar ci moom daal ci kat Yàlla.
Boo amee loo koy moytu ci Balla Gaye de, lu muy doon?
Dara.
Doo ko moytuloo dara.
Bu moytu dara.
Bëre bi, xeex bi.
Bu moytu dara. Bu moytu dara. Tapha Tine waru moytu fu mu toll ci làmb, Tapha Tine waru moytu.
Ah mais nag ki muy bëre la nante la de.
Non, ki mu bëre nante la, champion la, mbër la. Mais Tapha Tine fu mu toll ci làmb waru moytu dara. Amul lu moytu dara. Waaw.
Kon da nga jàpp ne arbitre sifflé dafa dal ci kaw.
Bu ko kenn jox sax benn butéel.
Bu ko kenn conseillé.
Bu ko kenn jox benn butéel. Waaw.
Ah, daa mel kon yow da nga bëgg mu jël ay décision.
Dëgg la, ma dama ne Tapha Tine combat boo ko kenn conseillé, boo ko kenn jox benn butéel.
Ah, bu kenn conseillé, boo ko kenn jox benn butéel.
Waaw.
Loolu lu muy teg, Serigne Ndiaye?
Moom xam na li mu bëgg te dina ko def, incha Allah rabi.
Dina ko def.
Waaw.
Combat jàpp nga mu nekk combat bu duré wala?
Non, combat mënul duré, seen combat yi mënuñu duré, coono fi nekk rek mënul duré. Parce que ay champion, ay mbër lañ. Mbër lañ, ay gaynde lañ. Balla Gaye du bëri combat bu duré. Ah non, Balla Gaye bu paree dëgg du bëri combat bu duré, da ngay ñëw jeexal dem yoonam. Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Bëgg naa seen baax, di leen nuyu baax, di leen ziar, xam rek mooy loolu. Di leen wax bienvenue à Médina quoi.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci Technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.